Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na réew mi ñu bokk moom, situation bi àgg na fu raglu, ndax li ciy xew démb ak bërki démb ak bërkaati démb, ñëpp gisandoo nañ ko. Kon jaadu na ci nag ñi mën a wax di wax, ñi mën a jëf di jëf, ñi mën a taxaw jonn ba réew mi dellu ci jàmm. Yaakaar naa ne kenn ku ci nekk am nga ci part de responsabilité. Mu mel na loolu moo tax ñi nga xam ne ñii jàpp nañ ne seen kàddu mën naa àgg fu yaakaaru ña ngay wax. Man nag ñi ma ci intéressé te ma jàpp ne seeni wax war na àgg fi mu war a àgg mooy ñi nga xam ne dañoo wuyoo diine, wala ñuy wax ci baatu diine, wala ñu sol mantom nitu diine. Ki ma ci jëkk a dégg, wax ja am na solo, waaye ca biir daaneelu wax ja dama dégg mu ne lijjantiwuma ku tooñ ak ku tooñul. Ma jàpp ne sa doom, ñaari doom bu ñu xeexee ca mbedd ma, ñu kalaame la ko, nga woo leen, bu ñu dikkee doo jàpp kii rek dóor, jàpp kee dóor, ne leen dem leen toog fee. Lu gàtt gàtt danga ne lu leen boole, ndax ñu tàmbalee ca ba ñuy xale di am réflexe ku maandu, réflexe justice, ne am na luy àtte seen diggante. Ginnaaw bi ma dégg ñeneen ñoo xam ni ñoom it ci diine ji lañu féetale seen bopp. Dégg naa fa ay alquran, dégg fa ay xadiis, waaye la ma déggul mooy lu dalal sama xel. Ndax nag ay wi ñaari mbooloo ñoo ko seq. Da ngay dégg léeg-léeg nit ñi fii aaya alquran boobu piri moo xam ni man day wax dëgg Yàlla dalul sama xel man. Wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaassa. Moytu leen fitna, ndax du yem ci bopp boroom. Moo li wolof di wax naan ay du yem ci bopp boroom. Man de jàpp naa ni suñu boroom tabaraka wa taala maandu na, am na kàttan, am na mën-mën. Loolu moo tax mu mën a xàjjatle, ràññatle, seppi mbir mu ne ka ca bokk ak ka ca bokkul. Te joxe nañu firnde day, ndax ba nga xamee ne bëgg naa mbugal waa Nooxin ca tuufaan ma, gaalu Loot ga ca la, gaalu Nooxin ga ca la dugal ña nga xam ne ñi dañ koo gëm. Ba muy mbugal waa Loot kazalika, ba muy mbugal xeet yeneen yoo xam ne alxuraan tudd na ko yu mu tuddul yi yu baree bare, bu ci ne day fexe ba ña ca bokkul ñoom mu seppi leen teg ne jëflanteeg ña nga xam ne ñoo ca bokk. Kon yaakaar naa ne boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ma sutu àlluwa fuuf ñi ngi ci réew mi. Aaye boobu bu fekkee ne mën nañ ma cee wax lu bokkut ak loolu, ñu dimbalee ma ko, dimbalee waa ko tamit waa réew mi nga xam ne ñoo ngi déglu. Li ma gëm daal mooy Yàlla daal moom xam na ku ko tooñ ak ku ko tooñul, xam na ku bokk ci ay ak ku ci bokkul, xam na ku ca yoonam nekk ak ku ca yoonam nekkul. Kon loolu lu mu ràjjat, lu mu ràññet la. Wolof daal dafa ni deretu xaañ-xaañ du romb loosu boroom. Mën na am nag ku ca taq, waaye la ko ca taqal da koy lu ca yoonam nekk ko ca taqal. Ndax nag mënuñoo xaañe nit ca Ndakaaru, waa Luga gii di jël seen wàll ca deret ja. Loolu yaakaar naa ne doy na foofu ci wax ji. Bu ko defee nag ñaar dañu wax ne moom la ñu war a dimbali, loolu la alquran wax.
Loolu la xadis wax: unsur axaaka zaliman aw mazluman. Wallul sa mbokk su dee dafa tooñ, suñu ko tooñeet nga wallu ko. Xadis ba ba ñu koy leeral, dañu ne ko: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun de xam nañu nu ñuy walloo ku ñu tooñ. Nu ñuy walloo ku ñu tooñ mooy su dee deram la ñu jël, nga delloo ko xàqu deram. Bu dee alalam, nga jël xàqam. Lépp loo xam ne lii da caa loru, nga fexe ba lor woowa faju. Noonu la ñuy dimbalee ku ñu tooñ. Bu dee ku tooñ la nag, nee na da ngay téye ci loxoom ne ko: hee, yow yaa tooñ, yow mi yaa tooñ. Mbir mi nga xam ni moo waral coow li ba ñépp di ci wax, manifestation yi nga xam ni ci réew mi tàmbaleewul ci bu mujj bi. Jamono bu nekk bu ay nit taxawee ne dañoo bëgg a manifester, ñu indil leen arrêté préfectoral ne leen waxtu sàngam wala bërëb sàngam wala nangam nangam du ngeen ko def. Loolu lu tax ba mu amee, ñi jóg di wax tey waxuñu ci woon? Dañoo waroon a wax nit ñi ne leen amu leen droit di tere ay citoyens ñuy marche wala ñuy exprimer seen mécontentement. Am na yeneen circonstances yu fi nekk yoo xam ne yii nit ñi dañ doon jalgati xàqu nit, da nga war a taxaw ne nit ki: bàyyil tooñ gi. Ndax nag tooñ gu ndaw ngay bàyyi muy màgg, ngay bàyyi muy màgg, ngay bàyyi muy màgg ba nekk tooñ gu mag, nga ñëw di lijjanti tooñ gu mag gi te yow waxoo ci tooñ gu ndaw ga. Loolu jàpp ma ne ak maandu la. Ñu ne déete waaye ñu bàyyi circonstances yi di dégénérer. Li ko indit xam ngeen ko, ngeen gis ko muy yéeg di wàcc, di dugg di génn, di yéeg di wàcc, di dugg di génn ba jurub doom, ba ngeen gis 10 nit lu ko jege, juróom-ñeenti nit wax nañ ko yoo xam dañ cee faatu, ay innocent lañ leen mën a tudde. Waaw, loolu bu demee ba àgg foofu, ñu taxaw ñu ni waxtaan nañu ak njiitu réew mi. Ba nga xamee ne waxtaan nañu ak njiitu réew mi, waroon naa am màndarga ju dul seeni wax ñoom, maanaam lu zaahire ci saa si ba ñu waxtaanee ak moom, waroon na mën a am lu feeñ luy wane ne kat lii ñu wax ak moom dana jur résultat ëllëg. Ñun ñépp bu ñu sañoon suñu réew mi jàmm fi xew, xew ci suñu kër yi, xew ci suñu njaboot gi. Ndax 2 semaine yoo xam ne xale yi duñ ko jàng wala benn semaine ak ay fan, loolu déjà pertement la boo xam ne bii ci ñun ñi parents yi lay dal. Am na wala amul? Gis naa ci internet ay chars de combat yu ñu aligné. Mën na am muy fake news, mooy xibaar la bu wérut. Waaye su dee xibaar bu wér la, jàpp ma ne lu rafet la, lu neexal layil la, lu dalum xel la. Ndax lu tax? Même bu fekkoon ne ay soldaar yu nekkoon fële ca Jolof wala ci beneen dëkk demoon mouvement waññeeku di ñibbi sax, waxtu wii du seen waxtu ñibbisi. Ndax kon su boobaa dañu naan: ah, kii kat dafa mel na mi ngi préparé ay soldaaram, kon moom guerre lay wut, kon wutul jàmm. Kon mu mel na ba tey loolu lépp ay image yu rafetul la yoo xam ne dalul xel cim réew. Bu ko defee daal moom ñëpp am nañ ci part de responsabilité, waaye borom réew mi moom responsabilité buñ ko doon séddale, moom day am 70% de responsabilité. Ndax lii moom benn fett su bu ko defee rek lépp mën a saafaraw. Bu ko defee nag mbokk yi, bu ñuy wax ngir defar, duñu ko raay nag, duñ ko wër-wëral, ndax dañ koy wax rek te Yàlla rek tax, muy njëriñu ñépp. Ndax nag yaakaar naa ne lii képp koo xam ni kii bokk nga ci ñi ko xam ak di ko entretenir ak di ci def lu dul jub, suñu boroom dana la ci jox sa wàll. Loolu moom lu ma wér cëng la. Képp koo xam ne defoo ci lu bon, waxoo ci lu ban, fexewoo ci lu bon, suñu boroom bu la fayee fii ak fa ñu jëm, sa xol dana sedd guy. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.